UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Mbënn mi nguuru Sénégal dafa ko yitte lool. Yéen kaay yu bëri ñoo xëy di nettali lu jëm ci wàllu ndajeem conseil des ministres. Moom la ñu yendoo ni ki démb. Sunu naataangoo Le Soleil mi ñuy xamal ne président Macky Sall kay cong gu mag la songu Kër Massar ak yenn ci ay dëkk yoo xam ne kon mbënn mi daf leen di sonal ci nawet bu jot. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ndajeem conseil des ministres doon ndajeem jëwriñu gouvernement bu Sénégal bu doon ko amal àllarba ji, moom kii di njiitu réew mi président Macky Sall sàkku na ci programme bi nga xam ne kon moom la muy programme 10 at yoo xam ne kon la mu ca bëggoon rek mooy ñu xool mbënn mi naka lañ koy mën a lijjante ci lenn ci ay gox yi. Loole nag nanu xool fan la toll, waaye tam ñu lijjantu ko, lépp lu ca des ñu gën koo mottali. Su naataangooy xëy di xam le ne Kër Massar kay jox nañ ko ci cër bu mag a mag, ndax département bu yees bi moom kii di njiiti réew mi bëgg na nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko matuwaay yi koy gunge. Loole nag ñu taxaw ca gën koo jàppandal. Njiitu réew mi président Macky Sall àllarba ji joxe na ndigal gouvernement bi ngir ñu jeexal ca na mu gën a gaaw fii ak ñuy egg 15 fan ci weeru avril 2022 programme spécial bi nga xam ne kon dañu koo jëloon ngir rek soppi xarkanamu ko département bu yees bi di Kër Massar nekk ca diwaanu Ndakaaru. Njiitu réew mi président Macky Sall di xam le ne ndajem conseil des ministres bi nga xam ne kon doon nañu ko amal, moom nag dellusiwaat na ci lu jëm ci wàllu ko suqali li nga xam ne kon moom moo di Kër Massar, doon 46 lu département bi nekk ci biir réewum Sénégal bi nga xam ne kon moom moo ko sanc ngir rek gën a mën a doole lii di administration bi, gën a jegale askan wi li nga xam ne kon moom moo di nguur geek bànqaasam yi ko fa teewal. Sunu naataango yi di xëy di fësal lu nu mel. Président Macky Sall jamono ji kay ab opération la def ngir rek gën a mën a tegaal loxo leen ci ay bokk moomeel yoo xam ne kon ñàkkoon na ko ci jongante bokk moomeel yi nga xam ne kon moom la ñu weesu. L'Info Quotidien moo xëy dina ko nettali. Bu ñu sukkandikoo ci Laas, moom njiitu réew mi di président Macky Sall gën na accéléré waat li nga xam kon moo di moteur am ngir rek mën a suqali li nga xam ne kon moom moo di Kër Massar ak lépp lu ci aju. Yéen kaay bi xëy di xam le ne doole lii di administration bi nga xam ne kon dafay gën a jege askan wi, waaye itam gën a jàppandal lii di suqali ko gox ba. Yéen kaay bi moo xëy di xam le ne département bu Kër Massar, njiitu réew président Macky Sall kay nee na gën a baral jéego yi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu suqali ko ak taxawu ko. Président Macky Sall joxe na ndigal lu jëm ci fànn woowule, gouvernement bi la ko jox. Yéen kaay bi ñu koy net Le Quotidien yéen kaay moom ba nga ca ba tey ci njiitu réew président Macky Sall mi mu ne la ko yitteel dëgg bokk na ci lan moo gën a mën a suqali, gën a taxaw lii di département bu Kër Massar. Fësal na yéene ji ci ndajeem conseil des ministres bi nga xam ne kon doon na ko amal. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku, département bu yees bi nga xam ne kon ma nga ca boori diggante foofu nga xam kon moom di Pikine, Guédiawaye gi nga xam ne kon cuqati nañ ca lu bëre bëri. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka boo koy xool lu bëre bëri ci ay jumtukaay da ko rafle. Président Macky Sall ne nag la mu bëgg mooy politique bi nga xam ne kon moom la bëgg ngir nag dëkk yépp méngoo yam ci lu wàllu koy jumtuwaay. Bëgg na ñu bàyyi ci xel Kër Massar, département bu yees bi nga xam ne kon lu bëri bëri da koo soxla. Bés bi Le Jour ñu koy nettali ngir gën a mën a dooleel lu jëm ci wàllu administration bi mu gën a jege askan wi, waaye itam gën a mën a suqal lu jëm ci wàllu.